Mouhamed bi Serigne Dame Sakho organisé fii ci Parcelle, ñoo an nga nekk en tant que marraine, ñu la doon laaj tey naka nga gisee bis bi.
Xanaa di sant Yàlla bu baax, di kontaan si wuyu bi ñu wuyu si sama frère sëñ Dame Sakho. Du sax wuyu si, ndax ki mu woo moom, kuñ si woo rek nga war a ñëw wuyu si, parce que dafa tànt ngir Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muy nag doomu Thiès bu baax, doomu Thiès bu am njëriñ si Thiès. Donc boo wootee boole ma si les marraines, duma mën a def lu dul ñëw wuy si ko. Waaw, neex na lool, sant nañ ko bu baax, recevoir nañ bu baax, waaw.
Jërëjëf, ñu nuyu waa Info Rewmi yëpp. Kii taxaw Thiès la dëkk, di jariñ waa Thiès, waa Thiès xam ko, muy nit ku baax. Lépp loo xam ne jox nañ ko ko, lekkul bàyyi kenn. Suñu amee suñu bisu yonent bi, ñemewuñ ko cërale leneen lu dul yonent bi. Moo tax ñu yëkkati suñu bis, waaye lu mu ca waroon a def, def na ko, lu mu ci waroon a taxaw, taxaw na ko. Ñi ngi gërëm képp koo xam ne jàpp na ci, képp koo xam ne taxaw na ci. Ñi ngi lay gërëm bu baax, di la ñaanal, di ñaan sunu borom Yàlla kàttanal leen, defal leen jàmm. Réew mii di Sénégal, Yàlla dolli fi jàmm. Waaye nag yaayaali honorable, lebal nga yonent bi, te yonent bi ku ko lebal mu fay la, yow ak ñi nga àndal. Yàlla na Yàlla taxaw leen. Di gërëm waa Thiès yëpp, ñëpp, képp koo xam ne ñëw nga fi def ci sa dërëm, ñi ngi lay ñaanal sunu borom kàttanal la. Waaye di gërëm waa Info Réew mi nag ci turu Alhaaji Ndiaga Fall ak yéen ñi ko àndal yëpp. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Honorable, ñu amoon benn question bu ñu lay laaj, muy en tant que responsable AFP, ñu lay laaj seen diggante ak Benno Bokk Yaakaar ak gouvernement bu bees bi, naka nga ko gisee ak lan nga ci yaakaar?
Suñu diggante ak Benno Bokk Yaakaar, nous, nous sommes des membres fondateurs de Benno Bokk Yaakaar depuis 2012. Président Moustapha Niass ak son excellence le président Macky Sall ak président Ousmane Tanor Dieng, depuis 2012 ñu ànd Benno Bokk Yaakaar, dara ñaaw si. Yaa ngi may laaj suñu diggante ak Benno Bokk Yaakaar. Benno Bokk Yaakaar, ni ma la waxee, dañoo bokk si ñi ko sos. Donc dañuy dox pour mu gën a sax, dox pour mu gën a consolider, parce que Benno Bokk Yaakaar moo yore Sénégal. Parce que Benno Bokk Yaakaar, ña fa nekk nekkuñu fa pour seen intérêt, dañoo fa nekk pour liggéeyal le Sénégal. Donc ñun ñu ngi ci Benno Bokk Yaakaar ba fin.
Honorable.
Le gouvernement nag, dañ siy kontaan lool, parce que ni ko président waxe woon ci biir campagne bi, parce que ba muy dem ci campagne dafa am un programme de campagne bu ñu présenté, mooy liggéeyal Sénégal ngir ëllëg. Donc liggéeyal Sénégal ngir ëllëg ni ci programme boobu mu def ci cinq initiatives. Première initiative bi, mu jaglal ko les jeunes. Beneen bi ci topp, mu jagleel ko les femmes à travers l'initiative bi muy wax l'économie sociale et solidaire. Dégg ngeen bi campagne bi jeexee ba résultat yi génn, première sortie bi mu def dafa ne xam na ni jigéen ñi jàpp nañu ci campagne bi, su gañee deuxième mandat, Yàlla ak liggéeyam, bilan wam, wante ak les femmes. Te gis ngeen ni ce nouveau gouvernement dafa renforcer la promotion des femmes, la présence des femmes dans les instances de décision. Ñu ko ciy gërëm, di ko ci sant, rawatina nag sunu sœur bi mu tànn Thiès, parce que Thiès, Benno Bokk Yaakaar dañu soxla woon ñu renforcer femmes yi, mais te à travers notre sœur Ndeye Tické Ndiaye, wane na ni wóolu na femme Thiès, wane na ni renforcer na femme Thiès. Donc ñu ngi koy remercier bu baax ci loolu, di ko wax ni nag confiance boobu mu investir ci ñun, dinañu gën a taxaw, gën a liggéey ba tudd ba duñu trahir confiance boobu mu placé ci ñun les femmes.
Honorable, ñu ngi lay remercier.
Merci beaucoup.